Much, Honorable Member. The first list of those that raised their tag is exhausted. Sorry, sorry. Honorable Member for Sabach Sanjal, I saw you are alerting the table clerk, the table of the clerk that you raised your tag. Please, you can have the floor.
Asalaamaaleykum. Dama bugg a fàttali si njiiti rek ne àddina ñetti faa rek a am, te ñetti faa yi ñaari yëf moo ko waral. Falu na, folleeku na, faatu na. Te falu na, folleeku na, faatu na, ñaari yëf moo koy waral. Benn bi mooy ñin ñooy fale, ñun ñooy folli. Waaye yow yaay falu, waaye Yàlla subhanahu wa taala moom mooy jël bakkani jàmbur. Te lii dafa war a ànd ak yow. Nit ki dafa war a am jikko ju rafet. Dama foog ne tey Gambia fu mu nekk nii, yeneen réew yi nga xamante ni ñoo ñu jege daf ñu war a doy exemple. Gis neen fi réew moo xamante ni dafa experience war in 1994, bi Gambia di door seen second regime. Réew moomu tey mënuloo koo compare ak Gambia. Lan moo ko waral? Because njiit la fa nekk dafa amee morals, te njiit loolu noonu leadership bi mu amee is well appreciated. Man noonu laa ko gisee. Tey soo ñëwee si seen biir réew mi fii mu di Gambia, am neen fi njiit yoo xamante ni macha Allah, mënumaa ñàkk a tudd seen tur parce que seen jukko ju rafet man moo ma motivé man, because man njiit laa, njiit laa nekk. Man fi ma nekk, man njiit laa fa, njiit laa Sabach Sanjal, njiit laa si school di head boy. Tey soo gisee Honorable Halifa Sallah, Honorable Sidia Jatta, dëgg neex Yàlla, ñi ku wax ne amuñ good morals, ku wax ne nekkul good leadership, yow da ngaa wax lu la neex waaye teguloo ko si yoon. Arab dafa wax yaa ulil albaab. Su ma wax Yàlla mu ne moom suy wax yaa ulil albaab, dafa wax ak ñoo xam ne dañu xalaat. So su ma wax lii na nekku damaa wax pour yokku noonu seen daraja. Yàlla moo yokku seen daraja ba pare. Waaye Gambia fu mu toll nii right now, dafa jot ñun ndaw ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk di claim leadership, ñun ñoo war a am good morals in us. Te moral bi mënuñ ko am fépp. Soo xoolee chapter 3 of this draft constitution, mu ngi wax affaire national values and principle. Honorable member for Central Badibu daf fi wax dara mu nekk loo xamante ni war nañoo mën a jàngale integrity schools. Man maa ngi def civic education, jàng naa integrity, te loolu moo waraloon am na jafe-jafe boo xam ne xew na Sabach Sanjal. Man dama jaayanteeg suma bakkan ba gis ne ndawi Sabach Sanjal texee neen sa jàmm amaan na. Li ma def mooy Honorable Deputy Speaker of this house, that is Honorable Sidik SK Njie, mun na maa witness. The Deputy Commissioner, Commissioner Kinte, Commissioner Kinte of NBR mun na maa witness. Man maa dem si station bi, save guys seen life, save the diary book of the police, because there was chaos. Ma save ko because suma integrity ak suma leadership ak suma bugga bugga réew. Man, I love this country at heart. Nekko damaa wax nii balaa balaa. Go to my school, you ask the things that I am doing. Honorable A Manjang, you are following me. Definitely, these are things that we encourage. Shukran lakum ya asdiqai, Honorable Speaker.
Honorable Speaker, 30 seconds, 30 seconds.
Honorable Speaker, shukran lakum ya asdiqai. Foog naa ne loolu laa.
Thank you very much. Thank you very much, Honorable Member. Thank you very much, Honorable Member. May I now have Honorable Member for Bondali?